Li ñuy jàng da ngay wax ni fa misaalu tabayuni salaasati halaka haalikun an jaddatayni wa salaasi shaqiqatin wa sabaati ixwatin li abin. Li ñuy jàng mooy exemple biñ lay jox ci ñetti rajan yoo xam ni ñoom ñépp dañoo bañante. Mu ni exemple biñ la ci jox mooy ki faatu dafay bàyyi ñaari maam yu jigéen, bàyyi fi ñetti mbokk yu jigéen ci wàlluk ndey ak baay, bàyyi fi juróom-ñaari mbokk yu góor ci wàlluk baay. Foofa da ngay daal di gis ni sulusaane fi daje ak suddus ak ñuy xaaru des. Kon léegi bu boobaa masala mi ci juróom benn lay déparé, ndax sulusaane bi gën caa néew gën a waayam ñett la, suddus ba juróom benn la, nga waccilee daal di doyloo juróom benn ya. Sulusaani ba ñeent la, suddus ba benn la, des na benn, ñi asabaal jël ko. Léegi foofu boo xoolee da ngay daal di gis ni kon mbokk yooyu ci wàlluk ndey ak baay yu jigéen yi, ñoom seen bopp yi seen cër ñeent la te seen bopp yi ñett la. Kon nga gis ni dañoo bañante, da ngay daal di bind seen limu bopp yooyu di 3 nga teg ko fee. Boo ñëwee da ngay daal di gis ni maam yi ñoom ñaar lañu te benn lañ dondu, benn ak ñaar ba tey dañoo bañante, da ngay daal di bind seen limu bopp yi di 2 teg foofu. Mbokk yooyu ci wàlluk baay da ngay gis ni ñoom benn lañ dondu te seen bopp yi juróom-ñaar la, kon da ngay bind seen limu bopp yooyu di juróom-ñaar teg foofu. Léegi boo paree ñetti rajan yi nga am te mooy ñettu mbokk yi ci wàlluk ndey ak baay ak ñaaru maam yi ak juróom-ñaaru mbokk yee, da ngay gis ni ñoom ñépp dañoo bañante, foo ko wëlbati rek dañoo bañante. Soo jëloon 2 yooyu nga xam ni mooy limu bopp maam yi nga dugal ko ci limu mbokk yi ci wàllu baay, da ngay gis ni dañoo bañante, ndax 2 day dugg ci 7 ñetti yoon, 7 des benn, kon bañante nañu. Comme benn des na fa rek bañante am na. Soo jëloon 2 yooyu nga dugal ko ci 3 yi nga xam ne mooy limu mbokk yee ci wàllu ndey ak baay, da cay dem benn yoon, ñett des benn, kon bañante am na. Léegi kon noo mën a def, soo jëloon 3 yi nga dugal ko ci 7, moom itam da cay daal di dem 2 fois 7 des benn, kon bañante am na. Léegi nag kon ni ngay def mooy da ngay daal di wax ni 2 fois 3 mu jox la 6. Léegi 6 yooyu nga amit soo ko xoolee li fi des noonu nga xam ni moom muy seetu bi nga xam ne mooy rajo mbokk yele, ba tey dañuy bañante, ndax 6 day daal di dem ci 7 benn yoon mu des benn, kon bañante am na. Kon foo mën a jaar rek ñoom rajo yi dañoo bañante. Kon da ngay daal di wax ni 2 fois 3 mu jox la 6, nga daal di jël 6 yooyu daal di koy darbu ci 7 yooyu mu jox la 42. 42 yooyu nag mooy tudd juz u sahm bi, moom ngay jël nga daal di koy darbu ci cosaanal masala mi. Léegi boo nee 6 fois 42 daf lay jox léegi 252. 252 yooyu nag foofa la sa résultat bi yépp di génne. Léegi bu boobaa bu nekkee 250 da ngay wax ne lu waaye amoon ci cosaanal masala mi mi ngi koy jël ci juz u sahm boobu nga xam ni moom lañ ko darbu, ñi ngi ko darbu 42 nga jàpp ko. Léegi kon da ngay wax ni maam yi amoon nañ fa benn, léegi benn ci 42, léegi 42 lay doon. Ñaari maam yi bu ñu séddoo 42, kon ku nekk da ngay am 21. Léegi ñi nga xamante ni si ñoom ñooy mbokk yi ci wàlluk ndey ak baay, ñoom 4 la ñu amoon. Léegi 4 fois 42 daf lay jox léegi 160, mi ngi nii daf lay jox léegi 168. 168 bu ko ñett di séddoo, ku nekk da ngay am léegi 56. Mbokk yi nga xamante ni si ñoom ñooy mbokk ci wàlluk baay yi nga xamante ni si ñoom itam benn lañ fa amoon, léegi 1 fois 42 daf lay daal di jox léegi 42. 42 bu ko 7 di séddoo, ku nekk da ngay daal di am 6. Kon lii moom mooy exemple bi nga xamante ni si ñetti rajan yépp dañoo defante tabaayunu. Léegi nag beneen exemple bi ci topp mooy exemple bi nga xamante ni si ñetti rajan yi dañoo defante tawaafuqu. Mu ne fa misaalu tawaafuqi salaasati halaka haalikun an arba'i zawjatin wa ummin wa arbaati wa ishrina axan li ummin wa ashrati ixwatin ashiqaa. Mu ne exemple bi ñu lay jox ci ñetti rajan yi mooy ki faat dafay bàyyi ñeenti jabar, bàyyi fi ndey, bàyyi fi 24 ci ay mbokk ci wàlluk ndey, bàyyi fi 10 ci ay mbokk yu góor ci wàlluk ndey ak baay. Foofu it da nga yëg ni masala mi ci 12 la déparé, ndax sullus moo fi daje ak rubu ak suddus ak ñuy xaaru des. Léegi bu boobaa suñu darboo li ñu war a darbu ba mu jox la 12, doomu ndey ñoom sullus ba lañ war a am mooy ñeent ya, jabar yi wala am rubu ba moom mooy ñett ya, ndey am suddus ba mooy ñaar ya, mu des ñett. Mbokk yooyu ci wàlluk ndey ak baay yi asabal daal di koy jël. Kon foofu boo xoolee da ngay daal di gis ni doomu ndey ñoom 4 lañu dondu te seen bopp yi 24 la ak ñeent. 4 ak 24 boo leen xoolee da ngay gis ni dañoo defante tawaafuqu bir rubu yi, ndax 4 dafay dem ci 24 juróom benn yoon. Kon seen bopp yooyu di 24 da nga koy wàcce ba ca rubu ba te mooy 6, nga bind 6. Nga ñëw ci jabar yooyu nga xamante ni si ñoom seen bopp yi ñeent la ba pare ñu doon ñett.
Léegi nga daal di xool leen, nga gis ni dañoo bañante, nga bind seen limu bopp yi. Kon 4 ngay bind foofu. Nga ñëw ci mbokk yooyu ci wàllu ndey ak baay, ñoom yu góor yooyu di asabaal, ñoom ñett lañ asabaal ba pare seen bopp yi 10 la, nga xool leen ñu bañante, nga bind seen limu bopp yooyu. Kon ñetti raaja yi yépp boo leen xoolee da ngay gis ni ba tey ñoom itam dañoo defante tawaafuqu bin nisfi, ndax raaja bële nga xam ni 6 la ak bi nga xam ni 4 la, boo leen xoolee da ngay jël 4 nga dugal ko ci 6 mu dem ca benn yoon, 6 des 2, 2 yooyu boo ko dugalaajee ci 4 mu dem ca ñaari yoon mu jeex. Kon 2 mi jeexal benn mooy nisifam, kon ñoom ñaar dañoo dëppoo ci nisif. Dégg nga, soo jëloon ba tey 6 yi nga daal di koy dugal ci 12 10 yee, da ngay daal di gis ni da cay daal di dem benn yoon, 12 des 4. Léegi 4 yooyu muy des soo ko jëlaatee nga dugal ko ci 6 mu dem ca benn yoon, 6 des 2, nga jëlaat 2 ya dugal ko fa. Gis nga lépp fa muy mujj jee rek mooy dañuy defante tawaafuq bin nisf. Kon foo mën a jaar rek ñoom ñii ñépp dañoo defante tawaafuq bin nisf. Kon li ngay def mooy da ngay daal di jël 2 fois 6 mu daal di lay jox 12, wala 3 fois 4 mu jox la 12, nga daal di jëlaat loolu noonu. Gis nga 12 yooyu mu la jox ba tey boo ko xoolee lim bi fi des ba tey da ngay gis ni dañoo defante tawaafuq bin nisf, ndax 12 ak 10 soo jëlee 10 nga dugal ko ci 12, su ca demee benn yoon 12 day des 2, 2 yooyu boo ko wëlbatiwaatee nga dugal ko ci 10 mu dem ca 5 fois. Kon 2 mi jeexal toujours benn mooy nisifam, dañoo dëppoo ci nisif. Kon léegi 12 yooyu nga am da ngay daal di ñëw nag nga jël 10 yi nga xamante ni si ab nisifam 5 la, nga darbu ko ci 12 yi mu daal di lay jox 5 fois 12 60. Su la neexee it nga ni 6 fois 10 mu jox la 60. Moo tax 60 yooyu nga am nag mooy nekk jus u sahmu bi, moom ngay jël nga darbu ko ci cosaanal masala mi. Léegi kon da ngay wax ni 12 fois 60. Léegi 12 fois 60 yooyu nag moom ngay lam lay jox te mooy 720. 720 yooyu mooy nekk sa résultat bi nga xam ni foofu ngay mën a wéralee yépp. Léegi bu nekkee loolu nga daal di wax ni kon lu waaye amoon ci 12 ya yaa ngi koy jël ci liñ ko dara ba te mooy 60 yi. Foofu da ngay daal di yëg ni ndey moom ma nga fa amoon ca 12 ya 2. Léegi 2 fois 60 gis nga ko, léegi daf lay jox rek 120. Kon moom ndey 120 lay am. Ñi nga xamante ni si ñoom ñooy jabar yi, ñoom itam ñi ngi amoon ca 12 ya 3. Léegi 3 fois, dégg nga, 60 daf lay jox 180. 180 bu ko 4 di séddoo, ku nekk da ngay daal di am 45. Kon gis nga ñoom ñooñu 45 la ñuy daal di am kenn ku ci nekk. Mbokk yooyu nga xamante ni si ay mbokk lañu ci wàllug ndey, ñoom ñi ngi amoon 4. Léegi 4 fois 60 daf lay jox léegi 240. 240 bu ko 24 di séddoo, ku nekk da ngay daal di am 10. Dégg nga, moo tax mi ngi nii 240 la, kon ku nekk 10 ngay am. Waaye it mbokk yooyu nga xamante ne si ay mbokk lañu ci wàllug ndey ak baay, yooyu nga xam ne 10 lañu, ñoom ña nga amoon 3 ca 12 ya. Léegi 3 fois 60 daf lay jox 180. 180 bu ko 10 di séddoo, ku nekk da ngay daal di am 18, mu daal di jeex. Kon gis nga ko lii 260 déggal 720 moom mooy li boole ñoom ñii ñëpp. Buñ ko séddalee nii rek, ku ci nekk la nga ci war a am daal di koy am. Kon lii moom mooy exemple bi nga xamante ni si joxe nañ ko ci tawaafuqu baak tabaayunu ba ci ñetti raaja ya. Foofu it la seete bi yemoon te mooy seete ak ñetti xeet. Kon nag nañ ko seetantal bu baax a baax, ñi ngi jéggalu bu baax a baax. Yii ñu leen jox yépp it àndut ak ewal, bu àndoon ak ewal it nii lay demee. Kon comme niñ leen ko doon waxee rek, bu àndoon ak ewal nii lay demee. Kon daal nañu ko bàyyi xel, ñu seetantal ko bu baax a baax. Lii mooy doon leçon bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah wa barakaatu.